Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Teel ma fay.
Bismillahi rahmaani rahim. Ci turu président de la République, président Macky Sall, maa ngi nuyu di ziar Sëriñ Sidi Maxtaar Mbakke, xalif général kullu murit, di nuyu mbooleem xalifay rakki Sëriñ Touba yépp ak xalifay cheikh yi Sëriñ Touba yi. Ñoo ngi nuyu mbooleem kilifay diine ak kilifay aada yi nekk ci jataay bi. Président mi ngi beral nuyu Sëriñ Abbas Mbakke mi nga xam ne tey moo fi Maam Cerno, moom ak ay rakkam ak seeni njaboot. Président daf ñu fi yebal tey, ñu ànd ak délégation bu am solo. Ñi ngi ànd ak ministre Khadim Diop, ministre Birima Mangara, secrétaire d'État Diène Faye, secrétaire d'État Abdou Ndéné Sall, ministre conseil Isma Dioum. Ñi ngi ànd ak honorable député yi nekk ci région de Louga ak département de Kébémer. Ñi ngi ànd ak gouverneur région de Louga, préfet Kébémer ak adjoint ak mbooleem chef de service yi ak sous-préfet yi nekk fii ci département bi. Sëriñ bi, président ci boppam moo defar délégation bi ne ñu ñëwal teewal ko ci bés bii fii ci Daaru Muxti, muy màggal bés bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul daje woon ak rakkam ja Maam Cerno Ibra Faati ginnaaw bi muy ñibbisee ci Gabon. Bés bi 15 fan ci weeru Shaabaan moom la suñu boroom joxe woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndigal mu walbati xibla jublu Makka, muy bésu mbégte ci diine lislaam, di bésu mbégte ci yoonu murit, ndax Maam Cerno dafa nekkoon kenn ci Sëriñ Touba, dafa nekkoon rakkam, ñu bokk benn waajur, waaye mu nekkoon tamit loxo ndeyjooram. Doy na sëkk ñu xam ne Maam Cerno léppam dafa féete woon Sëriñ Touba. Sëriñ Moussa Ka nee na keroog miiraas ma Bàmba naa leen Cerno mooy sama wàll, su ma amee mu doynu man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, Maam Cerno doy na ma, manit doy naa ko. Kon ginnaaw waxi Yàlla muy alxuraanul karim, Maam Cerno la Sëriñ Tuubaa tànnoon. Borom Daaru Muxti, Yàlla moo ko boole Sëriñ Tuubaa. Seeni waa ñaari maam ñoo bokk benn waajur, ndax Maam Asta Waalo waajuru Maam Jaara ak Maam Absa Mbàkke waajuru Maam Fat Jóob mi waajuru Maam Cerno ñoo bokk benn waajur, Amadou Soxna Buso. Kon Maam Cerno, sëriñ bi daf ko doyoon, mu doylu ko. Doyloo gi li koy firndeel mooy moom la yónni woon Ndar bi ko tubaab bi woowee bi muy tukki, moom la dénkoon yoonu murit, moom la doyloo woo nit mu jàngal njabootam ak ay rakam. Borom daaru taalibe la woon, boroom xam-xam la woon, jàngalekat la woon, ba pare mu doonoon liggéeykat. Sëriñ Fallu mu baax mi nee na jàngal nañu ba ñu ne ar, mu yar ñu ba ñu ne nër, Mu yeeñu ba ñu ne jar. Maam Cerno bokkoon na ci ñi gënoon a xarañ ci réew mi ci wàllu mbayam dugub ak mbayam gerte. Ci wàllu woowu jàng nañ ci téere doomam Sëriñ Basiiru, mu ne at mu ne daan na ñoral junniy barigoy gerte ak dugub, daan ko yóbbu addiye ci Sëriñ Tuubaa. Ci jamono jooja yore woon na lu mat 300 ndongo yoo xam ne yi ka ca mag ci 30 at lay toll. Ñu ñemewoon liggéey lool te daawuñu faat waxtu. Boroom jëf yii doy na royuwaay ci mag ñii ak ci ndawi réew mi. Sëriñ Abbas, président Macky Sall mi ngi yeesal ñaan ci Sëriñ Cheikh Khady mi fi jógee bu yàggul. Yàlla na Yàlla yokk leeram ak ci njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na ci Yàlla teg loxo. Di ñaan yow mi ko fi wuutu nga yàgg fi lool te wér. Mi ngi feddale kóllëreem ak njabootu borom daaru. Mi ngi sàkku ci yow nga ñaanal réew mi, ñaanal ko moom mi Yàlla teg ci boppu réew mi, ba lépp lu mu yéene Sénégal ak mu àggale ko ak jàmm ak sagoom. Nawet bi ñuy dëgmal, Yàlla na indi ndox mu bari mu dul yàq dëkkuwaay te du yàqit gàncax gi, te Yàlla may ñu ndam ci nawet bi ba mu raw nawet bi ñu génn. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Borom Daarul Muuti, doomam yi kenn ku ci nekk dafa am particularité bu la sunu borom defal. Sëñ Modou Awa Balla moo juboo woon ak sunu borom ba jaan bu mattee bu ko ne bàyyil mu bàyyi. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, Daarul Muuti ba doon un état, moo yore woon kon mbirum diine bi. Sëriñ Cheikh Khady Mbacké jëf, Amadou Samb wax na ko, li mu fi jëf ñëpp gis nañ ko. Moom Serigne Abbas mi nag moo doon mbayum borom Daarul Muuti bi. Monsieur le ministre, daaw dama la wax ni la borom Daarul Muuti, gis naa journal officiel bu France le 11 novembre 1938, le président de la République française jël décret décoré ko moom Serigne Modou Moustapha ci ordre national du mérite agricole. Li may wax ren nag mooy dama gis benn journal bu ñuy wax Le Temps, mu doon génn ca France ci weeru mai 1933. Yaakaar naa ni seen article boobu moo taxoon ñu décoré borom Daaru Muuti, ndax journal ba dafa bind wax ni béykat yi nekk Sénégal en 1933 dañu jaay seeni gerte ba jaay seenu jiwu. Mu bind le ministre des colonies ni ko yaakaar naa ni Sénégal ren du ñu ji gerte ndax dañu jaay li ñu ñoraloon, jaayale seenu jiwu. Benn yaakaar laa am, l'unique solution c'est Ibra Fati, le marabout de Darou Mouhty. Ci moom la ñu mën a yaakaar ni ci moom la ñu mën a jële aw jiwu, te li ñu jox la te li ñu soxla muy capital semencier bi 60 tonnes lañ. 1933 borom Darou Mouhty moo leen jox 60 tonnes, mu doon capital semencier bi, ñu séddale ko ci province yi ak chef de canton yi. Kon loolu information la boo xamante ni bii Serigne Abbas dafa donn borom Daaru Muuti ci mbay, ndax dafa dem ba dandu Daaru Muuti gannaaw ba mu daan ànd ak magam Cheikh Abdoul Khoudoss Mbacké fii ci Cameroun, dafa dem ba dandu Daaru Muuti 300 kilomètres ak fanweer, def fa daara, di fa bay, di fa taalibe, di fa tarbiya bokki taalibe yi. Kon loolu mooy information bi ma doon jox presse bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صاحب سبيل الحق والهدى، سبحانه الذي كلامه القرآن وأوحاه على عبده وبلغه عبده الصادق الأمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بمناسبة هذه الذكرى السنوية المقصص لعلمين عملاقين من أعلام الدين، هما الشيخ القديم wa Cheikh Ibrahima Fati, nafaana Allahu barakatihima. Mbokk yi, ginnaawug julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala, di sant xaadimal Mustafa, di sant suñu jàmbaar ja maam Cerno Ibrahima borom Daarul Muxti, Yàlla may nu nu bokk ak moom benn jataay tey ji muy Serigne Abbas Mbacké. Nu ñaan Yàlla mu yàgg lool te wér. Maa ngi ci waxtaan ak Serigne Bass Abdou Khoudous rek barki démb, ma ne ko sëriñ bi day xanaa turam wa ñu ko tudde woon ca démb Achaqi Mandala kon bi ba Makka marale Abbas lañ defoon tawassul ci barkeem ngir Makka tawlu. Waaye alu bayt rasul keroog ba ñu maree ci Karbala, Seydina Abbas ibnu Ali moo demoon di rooti ba tayle ñaari loxoom ngir màndal njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma toog sama kër muy taaxum kaw, ba ma xàmmee ba tey ndox musta yéeg ca kër ga. Ma jekki-jekki tijji robinet yépp di xelli, ma ne kon Serigne Abbas mooy Achaqi, Mbakke mooy mandala kon bi. Ñuy ñaan Mbakke mu màndal nu noonu ci ndox mi, nanu màndalee noonu ci Yàlla. Te it noonu la koy defee, noonu la ñuy màndalee tamit ci taalibe ak ci Serigne Touba. Noo ngi jéggalu bu baax nag, ndax Serigne Bassirou moom mooy président bi nga xam ni moo jiite comité d'organisation bi. Ku ci am cër rek moo la ko sedd. Mu tànn nag ay bokki boppam yi nga xam ne daa bokk ak ñoom Cheikh Ibrahima Fati, bokk ak deret, ak ñi nga xam ne daa bokk ak ñoom bokk xol, muy wàllu ruux, muy taalibe yi Cerno yi nga xam ni dañoo seexoo ci kër gi, di ay seexi Cheikh Ibrahima Fati. Ku ci nekk Serigne Bassirou Abdul Quddus fëgg na ko, sët bu ci nekk tamit fëgg na la, ne leen ñëw leen ñu ànd seen liggéeyu maam bi ci lu ko ñoŋal ak lu ko rafetal. Ba mu leen tànnee tamit, ñooñee yëg nañu ne ku ci ne Sëñ Tuubaa takkal na ko paaka, roofal ko ko ci mbar, ne ko lu dagan daggal, ba kookee ku mu ca doon ca ñooñee moytu naa dagg paakaam ci lu sëriñ bi aaye. Ndax boo ca daggee lu sëriñ bi aaye, sëriñ bi day nangu paakaam bàyyi la ak mbar. Mbarum kese nag mën naa tiitalaate, waaye du yàgg ba muy dagg. Ku yor mbar nag nu foogee ko paaka. Sëriñ Abdou, Sëriñ Basiiru ñooñu la àndal ci liggéey bi. Li aju ci wàllu comité d'organisation, moom mooy président bi, moo ko jiite. Lu aju ci coordonnateur général, Serigne Khadim Serigne Abbas Mbacké, moom Serigne Abbas, yàlla na fi yàgg te wér, moom moo ko jiite. Culture, ñu ngi ko jox Serigne Abbas moom Serigne Bassirou Anta Niang, moo ko jiite. Communication, Serigne Djili Sall la ñu ko jox, moo ko yor, mook Serigne Mbaye Guèye Sylla, ñoom ñoo ko seq. Santé ak hygiène, ñi ngi ko jox Serigne Abo moom Serigne Fallou Asta Dieye, moom moo ko yor. Hydraulique, ñi ngi ko jox Serigne Assane Niang ak ñi mu ko àndal ñépp. Assainissement, ñi ngi ko jox Serigne Dan moom Serigne Khalid Mbacké moom borom Darul Mouhty. Restauration, hébergement, ñoo ngi ko jox Serigne Abdoul Quddus moom Serigne Abbas. Sécurité, ñoo ngi ko jox Serigne Wagan Faye. Organisation, ñoo ngi ko jox Serigne Moustapha Silla moom Serigne Modou Kara Silla. Maanaam ñii mooy ñi nga xam ne ñoo yor comité d'organisation bi nga xam ne lu taaru ci bis bi ñoom la. Ndax lii ku ko gis di nga xam ne du menn xel, ku ko gis di nga xam ne du benn loxo. Waaye nag bokk yu booloo xajuñ ci benn yitte, xajuñ ci benn aajo. Sëriñ Basiiru tamit noonu la ko xamee ba bi sëriñ bi renouveler confiance bi nga xam ni naka jekk mag ñi jiitu woon moom lañ amee woon ci moom. Sëriñ Abbas bi mu ñëwee dafa ne moom day sof du sos. Mu ne sama tabax bu njëkk tamit mooy bokk gi, te loolee Mbakke wane na ko. Ndax al i'tisaamu dafa doon lu am solo, mooy joxe quwa, mooy joxe salaax. Atafarruqu mooy joxe donf, mooy joxe talaax. Sëriñ bi xam na loolu ba woote ci waxda, muy unicité ak bennoo. Loolu nag feeñ na ci bis bi. Sëriñ Basiru Abdul Quddus mi nga xam ne ndawam laa di wax ci kàddoom, di ko santal bokkam yi, bu jëlee dana gën a leer, ndax moom sëriñ bi jox na ko kàddu, te sëriñ bi lu mu xas a joxe wane war na ko ginnaaw. Sant nan nag bu baax a baax a baax, ndax lii ku ko gis ni mu taaroo dina xam ne Daarul Muxti gépp bokki sëriñ bi. Sëriñ bi baax na, waaye baax nay bokk. Bokkam yépp génn nañ, muy njabootu boppam gi mu bokkal Cheikh Ibrahima Fati, ku ci nekk joxe nga sa bopp ak sa njaboot. Cheikh yi kenn desut, ñoom ñoo ñu sotle jàppale ñu ba lii mel nii. Sama cant du ci doy, du ci doy, ndax dama cee lot. Sëriñ Bassirou Abdul Xuddus dana leen sant, dana leen gërëm, sëriñ bi dana leen ñaanal. Noo ngi leen di sant tey jéggalu ci kaddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.
Di nuyu ki nga xam ne moo fi teewal Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar ak ñi mu àndal ñëpp, muy Sëriñ Moustapha doomam. Di nuyu mbooleem kilifay diine yi nga xam ne ñoo fi teew ak fu ñu mën a bàyyi ko. Di nuyu ministre bi nga xam ne moo jiite ñi nga xam ne ñoom la fi président yebal, moom Yàlla teg ci boppu réew mi, muy président Macky Sall. Te kooku moo di Aly Ngouille Ndiaye ak mbooleem ñi nga xam ne ànd na ak ñoom, tudd na leen léegi moom ci boppam. Di nuyu ñu teew ci jataay bi yëpp, ndax mën naa am xëy na lee député ñàkkulee ñu teew fi, ñàkkulee xëy na sax ambassadeur teew fi wala yu ñu mel noonu, waaye ku fi teew te xam ne bis bee la tax a jóg rek, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu mbooloom yépp. Waxoon naa ko ndax am na ko ko sàkk woon ci man, nee naa ko wax ci wolof, mooy ñu ñaanal sëriñ bi ak ña ko jiite ak ñi ci topp, def nañu ko ba noppi. Ñuy am mbégte lool ci bokk gi nga xam ne Ak wuy si gi nga xam ne wuy si nañ ko wooteeb sëriñ bi, bokk ak moom li nga xam ne at mu rek lañ koy taxawal, muy bis boo xam ne dañ ciy fàttaliku taarix boo xam ne lu am solo la ci mbooleem kuy murit. Waaye nag waa Daaru Muxti dañ ca am ak jagoo, te loolu mooy dellu si gi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa dellu si bi mu jógee ci yoonam wu njëkk wa ci jóge Gabon. Ndax war nañoo xam ne génnaatoon na dem Mauritanie. Muy loo xam ne itam ci la dajee ak mbokkam mi nga xam ne mooy muritam bu dëggu ba nga xam ne moo ko ko màndargaale woon, Ibrahima al Murid Sadiq, bind na ko fu ne moom Serigne Touba. Ginnaaw ba nga xamee ne taqalikoo gu xaw a yàgg dox na seen diggante, aku néggandikoo ko muñ gu yàgg a yàgg di aku séntu. Nu xam ko ngeen xam ko, moo di Serigne Touba dafa tànnoon borom Daaru Muxti mi mu def muy loxol ndeyjooram, mu wuuti ko ci jiite yoonu murid yi, jiite murid yépp, di leen teg ci yoon, ci yoon wa nga xam ne moom moo ko xàlle ne nii laa bëgg mu yore ni leen, mu yore noonee yoon wa ci wet yépp ba sëriñ bi dellu si. Loolo nag nga xam ne sëriñ bi moo wax ne nii la bëgg mu doxe ko, wane ko ko nam ko ko sante mu defe ko noona ci wàllu njàngale ma, képp koo xam ne yellu na ñu war koo jàngal, ak képp koo xam ne kii liggéey war na ci yow, nañu war a defee lépp ñu di ko def ci loxol borom Daaru Muxti. Sëriñ Tuba tànne ko noonu, rëdd ko, ñu dundale ko noonee. Loolu Sëriñ Bachiru moom Cheikhul Khadim wax na ko, dafa wax ne sëriñ bi mooy borom Daaru Muxti, la ko sëriñ bi santoon, na mu ko ko sante woon, da koo matal ca gën jaa rafet aw mati. Te loolu ku sori ku nekk mën nga koo seede, ku jege ku nekk it mën nga koo seede. Te loolu am na naaru Mauritanie boo xam ne bi loolu la waxoon, nee na loolu doy na ci seede. Moo di ne borom Daaru Muxti jubbanti na, yar na murit yépp ginnaaw sëriñ bi, jàngal na ñi war a jàngal ñépp ginnaaw sëriñ bi. Te at yi la muy néew néew, ñu ci baree bari géeju nañu ci xam-xam ginnaaw bi nga xamee ne wattu nañu alxuraan. Ndaw ñi wattu alxuraan, mag ñi wattu alxuraan, dugg ci njàngum xam-xam ba géeju ci xam-xam yi sariya yépp. Jigéen ñi dolliku ak parlu ci njàng ak julli ak jaamu Yàlla, na ko sëriñ bi dénkee woon borom Daaru Muxti laata muy dem. Góor ñi itam naka noonu, ñoom itam ñu yaru ci loxoom, tegu ci ay ndigalam, ndax ndigali sëriñ bi moom rek la yoroon. Loola waral mbooloo murit yépp dajaloo def benn tànk ci ginnaawam, ànd ak moom, kaddu gi di benn. Te loola mooy ni ko sëriñ bi bëggee woon. Mbooloo ma di yokk, di gën di bari, yoon wi gën di am dëgg-dëgg bu rafet, yoon wi di gën di siiw siiwaay bu yaatu, ci loo xam ne dañ koy wekk te di ko wormaal. Moo xam noon la, moo xam ab soppe la, mooy ku mu neex ak ku mu naqari, ñëpp xam nañ ne lii ñu ko borom Daaru Muxti yore ci ndigalu Sëriñ Tuubaa, ñoom ñëpp xam nañ ne noonu rek la war a am. Mu mujj nag loola tëdd ba nga xam ne mooy mboolem liggéey boo xam ne ñu ngi koy def, ci xam-xam la ñu koy teg, ci xam-xam lay lalu, te noonu la ko sëriñ bi rëddale woon borom Daaru Muxti. Mu nekk aada joo xam ne dafa taqoo ak murit, mooy lépp lu ñuy def lu nekk, lépp lu ñuy def ayul baax na, Yàlla ko indi. Ñaq moom war a ñaq na ñaq bu baax rek, nu ñaq ngir Yàlla rek baax, mu fegal nu ñaqu ëllëg.
Amiin, amiin.
Mu mujj nekk loo xam ne lii kenn ku ne xam na ne ni ko sëriñ Bachir moom Cheikhul Khadim waxee ci Minanul Baaxil Khadim, dafa mujj nekk jëf ji sukkandikoo ci kaw xam-xam, nekk aaday murit yépp taqoo ñoom ba ñuy doon benn. Lu ñuy def lu nekk ci loolu lañ koy teg. Muy na nga xam ne ni la ko sëriñ bi dénke woon borom Daaru Muxti, loolu la sëriñ Bachir wax. Mu yoon woo xam ne moom ma ko santaane woon ak ki mu ko santoon wuute wuñ ci dara. Nam ko bëggee woon noonu la ko ko defale, nam ko ko tërale woon noonu la ko def. Yoon wi gën di yees, di gën di bari, murid yi gën di yaatu. Ci bis bu mel ne tey jii nag, di 15 fan ci baraxlu, nisfu Saxbaan, ci la sëriñ bi dellu si woon, woo ko nag ba mu ñëwee Ndar. Te loola mu waral jataay boo xam ne bu yàgg la seen diggante ñoom ñaar, kenn ku ci nekk wax la nga xam ne moom nga dund ci diiru juróom-ñaari at ak nangam yooyu. Sëriñ bi nga xam ne mooy borom Daaru Muxti, nga xam ne sëriñ Tuubaa moo ko màndargaalee ki nga xam ne bëgg gi mu bëgg dafa mel ne jaral na ko wala def na ko ba noppi sax dañ koo rey ci wala dañ koo takk ci kaw bëgg gi nga xam ne moom la ma bëgg, waaye bëgg googee da ko delloonteeg moom, ku ci ne daa bëgg sa morom.
Ñu wéet suba ba ngoon, loolu siiw na lool ne noonu lañ ko defee. Waaye la ca gàtt daal mooy ba ñu seen jataay ba dajee ba mu jeexee, kenn ku ne gërëm na sa morom. Foofu la jataay ba jeexee. Ku ne sant nga, ku ne gërëm nga, sant nga Yàlla, gërëm nga ka ca des. Sëriñ bii nag nga xam ne tey moo toog jataayam di Sëriñ Abbas, bi nga xamee ne mi ngi sant ñëpp ci wuy si giñ ko wuy si ci woote bi mu woote, bokk ak moom lépp ba ci jataay bi tey, mi ngi seereel Yàlla di leen yëgal yéen ñëpp ngeen xam ne itteem mi ngi ko teg ci jàpp ci li nga xam ne mooy li Sëriñ Tuubaa tëral, te muy tërali diiney lislaam, muy yoon wi nga xam ne mooy wi gën a jub, gën a mucc, te mooy yoon wi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi sos yoon wi noonu la ko tàmbalee woon, noonu la ko yore woon ba agsi ci jaar ci borom Daaru Muxti, agsi ci Sëriñ Cheikh Khadim mi nga xam ne moom la wuuti ci barab bi tey jii. Yoon woowee ca la fas yéene jàpp, jàpp gu dëgër, te bëgg kenn ku nekk roy ko ci ca loola. Loole nga xam ne nag mooy li sëriñ bi junj foofu, boo seetee ndénkaan li nga xam ne Sëriñ Tuubaa daf ko dénkoon borom Daaru Muxti, defoon ko ci ay woy, xasida la ko defoon. Xasida boo xasee mat juróom-ñaari woy rek xasida lañ koy tuddee. Bu fekkee ne matul juróom-ñaari woy, xitaa lañ koy wax. Xasida la ko defoon boo xam ne ñi ko fekkee ci njëlbeen gi wax nañu ne jigéen ñi sax dañ ko daan mokkal booba, ndax téye guñ ko téye woon, xam ne lu rëy la lu jóge ci Sëriñ Touba. Kon yaakaar naa war nañ ko dundalaat bu baax. Sëriñ bi xam ne lii muy wootee nag, boo demee ci xasida googu da nga ko ca fekk. Sëriñ Touba dénkoon borom Daaru Muxti ci sàkku xam-xam, jëfi xam-xam, yar ak teggin yu mat sëkk ci képp koo xam ne kii aju nga ci moom. Xamal ko ne ko boo setalee sa xol ba mu set wicc ci lépp loo xam ne lu ci wërta nekk la, faw da ngay jiitu say moroom. Loolu kenn weranteetu ko. Soo bëggee itam mucc ci ak mbañeel ak suufeel ak jàppanteeg yu mel noonu, képp kuy sa mbokk ku nekk laabiiral jëme ci moom. Loolu nag dañ ci dégg lu bare bari, donte kooko laabiire wut jëme ci yow it, laabiiral jëme ci moom, Yàlla kenn mënu koo nax. Képp koo xam ne kii sa moroomu jullit la itam, lépp lu war sa digganteeg moom ci wàcc ba tolloog moom, wax ak moom, def ak moom li lislaam santaane, loolu na nga ko def. Te loolu soo ko defee da nga mucc ci mbooleem luy xeeti tooñ ak lépp loo xam ne xeeti jàppante lay doon, ndax koo lebal lu baax bu ameem xel loola rek la lay war a fay. Mu ne ko yow mi nga xam ne yaay sama loxo ndeyjoor, muy woy woo xam ne dégg nañ lu bari Sëriñ Abdul Xudoos daan ko tudd, ndax dafa indi woon ay werante yu baree bari ci ñi nga xam ne xëy na lee seen njàngum ndax wu sorewutoon noonu wala seen balaaxa demewutoon noonu, werante yi doon ci bari, waaye Sëriñ Tuubaa dëggaloon leen ko ne leen maa ko ci jublu, loolu laa wax, yaay mooy sama loxom ndeyjoor, moo tax mu waxe ko noonu. Te ñi jàng xam luy badal wala leneen ak leneen xam nañu ne loola rek moo mën a sax, mëne su ko déggee neneen lu dul noonu. Mu xamaloon ko itam ne ko mbooleem ñi nga xam ne ñooy sa bokki way gëm yi, boo bëggee dajale mbooleem yiw yi ci nekk yépp, kenn ku nekk na ngay jëflanteeg moom ci xol boo xam ne xol bu sell la, ak làmmiñ woo xam ne làmmiñ wu sell la, wu nooy a dégg ci wax. Loolu xam nañ fa mu jógee. Kon tey na nga xam ne yow Ibrahim, képp koo xam ne boo ko jàngalee, boo ko xamalee mu nangoo xam te xam nga amal ko njariñ, loolu maa ngi lay digal nga sax ci loolu te bul tàggalikoo moom mukk. Waaye defe naa ne li wax ji di yaatu yaatu, way fi mu ko daaneele bu ko gën a mata roy ci jamono amut. Usika bi sabri wa bil ixlaasi li wàcc man li jaada bil xalaasi. Lu mën a xew na ngay taqoo ak muñ ak sellal say jëf. Mu yaar yu jafe nag, nuru lu yomb waaye lu jafe-jafe la. Muñ jafe na, sellal jëf jafe na, naa fekk ak njistal moo gën a yomb, moo gën a bari. Te da ko ne na nga ko def ngir jëmmi ki nga xam ne man mii di wax ak yow di Sëriñ Tuuba, lépp loo xam ne mucc naa ko ci ab safaan, ka ma ko defal muy Yàlla sunu borom, na nga koy def ngir moom. Loolu moo tax mu nekk ixlaas. Ñetteel ba, ñaareel bi, sëriñ bi wax ne képp koo xam ne yaa ngi aju ci borom Daaru Muxti, moo xam ab seex nga, moo xam kuy toppub seex nga, mi ngi lay soññ ci jaamu Yàlla gu wér cëng, gu ànd ak ragal Yàlla ak sellal ak maandute, Ak sàmmoonteeg teggiin yi nga xam ne mooy teggiini yoon wi, teggiini diine ji, ci lépp loo xam ne lii looy dund la ci sa biiru dund ak ku mën a doon te aju ci borom Daaru Muxti. Sëriñ Abbas nee na loolu la leen di dénk. Tënku ci li nga xam ne mooy sharia ni ñu xamee woon borom Daaru Muxti, nee na sa tënku ci xaqiiqa ni ñu xamee woon borom Daaru Muxti, nee na ci li nga xam ne noonu la ko Sëriñ Touba déggee, noonu la ko Sëriñ Touba tëralee, ñu tënkoo ko ca noonee. Ndax jàngin yi dafa bari, déggin yi dafa bari, waaye dégginu Sëriñ Touba ak jànginu Sëriñ Touba la wax ne nañ tënku ci loolu. Mu wax ne itam ndaw ñi nañu leen jàngal, jàngal leen lan? Jàngal leen seen diine lislaam ji nga xam ne diine mënut a mel ne moom. Yar leen yaru diine lislaam ji nga xam ne mooy diine ji gën ci diine yi. Waaye bu ñu leen yaree yaru diine ak jikko yu rafet yooyu nag, lépp na lëkkaloo ak yaru muridiya, te moo di li nga xam ne ku ko gis ku ne xam ne lii ci waa kër Serigne Touba la bokk. Di leen soññ itam ci ñu góorgóorlu bu baax ci faggu di jëf, jëf joo xam ne day tënku ci li ngay jëf, mu nekk loo xam ne lu dagan lay doon, lu lew lay doon. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab. Noo ko mën a amee rek baaxut, da nga koy amee ci amin goo xam ne wu sell lay doon, anam goo xam ne gu dagan lay doon. Loolu moo tax mu ne nañ ci farlu ci liggéey ak jëf, waaye nag mu dëppoo ak loo xam ne lu dagan lay doon. Di leen fàttali itam war gi nga xam ne war na ko ñu sàmmonteeg war may dëkk bu tedd bii nga xam ne tedd nga am mi ngi bàyyi ko ci Serigne Touba mi nga xam ne moo ko jox borom Darou Mouhty, digal ko fi mu war a nekk, digal ko ni turu dëkk bi la fa nekk yépp itam barkeem moo ko fay indi. Nañu sàmmonteeg war may dëkk bi. Ku ko sàmmonte ku ne nag yow xam nga ndax sàmmonte nga ak moom wala yow sàmmonte wul ak moom, waaye digal leen ne ñëpp nañ sàmmonteeg war may dëkk bi. Te it mu bokk ci li nga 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 bokk.
Ci li nga bokk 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 ci li nga. Kon ñu ciy sant ginnaaw bi nga xamee ne dañ lay sant ñaanal la, ndax xam gi ñu xam ne ittewoo woon na toll na la noonu, ñu ñaanal la Yàlla sunu borom li ci des lépp mu mel noonu. Di ci sant président, di sant premier ministre, di sant ministre yi bokkoon ci màggal gi yëpp nga xam ne dañoo soxla woon ci ñoom dara te ñu def ko. Waaye du ñu fàtte nag soxna Aminata Touré, ndax jàppale ñu ci wet ga mu mane. Di sant bu baax itam gouverneur bi nga xam ne mooy Alioune Badara Mbengue ak préfet Madiop Ka, sous-préfet Mamadou Ly ak ñi ñu àndal ñoom ñëpp ci wàllu organisation bi. La ñu waxoon ñoom itam Yàlla suturaal naa leen ci, te loolu Yàlla na ko Yàlla jëmi kanam. Sant bokki Darou Mouhty ñu ñu bokkal sëriñ bi ñëpp, doonte bokkuñu ci biir comité d'organisation bi, ndax am na ñoo xam ne bokkuñu ci comité d'organisation bi, waaye liggéey nañu liggéey boo xam ne bu rafet la. Kon loolu itam ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di ko leeral sëriñ bi, di sant mboolem kër yi diine yi ni ñu ko waxee léegi, moo ba ko tàmbalee ci mamaaram ba ci suuf rek, loolu jeexal na ay wax. Kon sëriñ bi bu ñu dee yóbbante Aly Ngouille Ndiaye, dinañ ko wax ne ko màggal gi am na lu mu wone. Soxla nañu bu baax a baax a baax, soxla nañu bu baax a baax a baax mbedd yi ci dëkk bi ñu dolli ñu ci ay goudron. Laysa minal adli sulatul adli, bokkul ci maandute gaaw a yedd. Gaaw a yedd nee nañu bokkul ci maandute. Laysa minal adli suratul adli. Bi président ñëwee fii ci jamono yooyu nga xam ne mooy bi ñuy bëgg a def référendum bi, fàttali naa ko yoon yooyu, fàttali naa ko ndox mi. Waaye defe naa ne ndam li am ci ndox mi fii mu nekk nii, kenn ëppale wu ko ci njariñ moom président. Kon nag kilifa boo koy wax, da nga koy wax loo xam ne bu sottee mu amal ko njariñ, ñu xam ne defal na ko mbooloo mi mépp. Te bi ma ko waxee am na ñoo xam ne dégg wuñu ko noonu, am na leneen lu ñu bëggoon ma wax ko, waaye man la ca kanam tey jii xam na ne lii ma ko waxoon keroog mu di ko dégg amal na ko njariñ. Kon wax ca kanam, jëf ci kanam, résultat yi bu ñëwee mooy atte. Résultat moo dàq xuloo, moo dàq xeex. Waaye xam nañ ne lii am ci ndox mi tey ndama ma moom. Kon nag yoon waa ngi noonu, Lépp lu ko waay mën a wax ak lépp lu mën a gis, ku ko bëgg a wutal aw dig digganteem ak yoonu Serigne Touba yi, digganteem ak ñooñ Serigne Touba yi, na ko wóor ne kooke bëgg ko, boppam la bëgg. Ku ko bëgg a wutal aw dig digganteem ak waa kër Serigne Touba, digganteem ak njabootu borom Daaru Muxti ak léppi Serigne Touba, kooka boppam la bëgg, bëgg ko. Junj doy na boroomum xel. Kon ñu ngi koy ñaan niñ ko waxe woon ci ndox bi ba mu def ci lii mu ci def ba ñu gis njariñ lii ci nekk. Te ci mujj gi, ci fan yi mujj ci jub màggal gi, ministre yu bari moo leen soññil boppam ngir ne leen nangam ak nangam bu mu fa manqué, moo ko defal boppam, jaaralewu ko ci kenn. Lépp na koy defee noonee. Ndax bari na ci ñoo xam ne dañ boo leen yónnee seen soxla bopp la ñuy njëkk a dox, door a dox sa soxla. Kon mbir maa ngi noonu, na ko doxee noonu. Kon yoon yi ñu ko wax it, bu ko defee njariñam lay doon, sunu njariñ lay doon, waaye duñ ko ci ëppalee. Lu tax loolu? Moo di ne bari na ci màggal gi ren ji ñoo xam ne mbeddi suuf yi ñu doon jaar, xam nañ ne bu fekkoon ne ay goudron coono yi du toll noonu, te loolu moo nu ko won. Kon na ci jàpp bu baax ñu defar ko. Suñu digganteek waa Senelec itam nañu dimbali li nga xam ne moom la ñu laajoon, accepté nañu 50% yi, waaye na ci teg loxoom 50% yi itam na ñëw. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, te yaakaar naa ne fàttewuñu itam soxna Mariama Sarr. Mariama Sarr defe naa ko ma tudd ngeen ko am déet, waaye bari na fu loxoom dem ci màggal gi, te du loo xam ne lu ñuy nattable la. Defe naa ne Cheikh Amar itam, defe naa ne loxoom bari na fu mu dugg ci màggal gi, te bu duggoon ci sëriñ bi rek nu doy nanu. Ñoom ñëpp nag, comme ci man di doon, su bëggaloon sëriñ bi rek bég nanu. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu gëm. Kon ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp ci tuuru sëriñ bi, ci tuuru mbooloo mi ma àndaloon di liggéey, di seedeel sëriñ bi ne bu sëriñ Aydara waxee ne sant nañu ñi doon liggéey ñëpp, maa ngi lay seereel ne la sant nañu sa njaboot ak bopp gi. Wax naa la ko biig ci biirum néeg, waaye dinaa ko waxaat ñëpp dégg ko. Ñoom ñëpp la ñu sant, gërëm leen, ndax yàgg nañoo fekkee, xam nañu koy defar, xam nañu koy yàq. Te loolu bu ñu santee mboolem ku loxoom dugg ci màggal gi rek, xam nañu ne loolu ñëpp a ngi ci biir, xam nañ fa kenn ku ci ne la nga ca def. Dina am yeneeni jataay yoo xam ne mboolem parti politique yi fi ñëw ak ñeneen ñi nga xam ne def nañ lu baax, def ko ci sëriñ bi, def ko ci njabootu sëriñ bi, bala ñoo ba tàggoo ak Jili Sàll ñoom ak sëriñ am sëriñ Aydara ñu, incha allah lu ca war, lu ñu ci war a leeralaat, ñu tur yi ñu ci war a jaar yépp danañ ci jaaraat. Jataay bi yàgg na ci sëriñ bi, te itam xam nañu ne mayoon nañu moxtaar mi du jeex diirub liñ fiy nekk, waaye itam du tere nag duñ la may lépp nga jël ko ba mu jeex. Nañu xam ne daal li sëriñ Cheikh Bara Lahad wax léegi, alali àdduna ak li nga xam ne mooy bëgg-bëgg yi nga xam ne moom la ñenn ñi jiital, la amruka ma tuxnil maxani wala alxina ida sakana al musri sara wa thawaabihi. Alal ju bari, tabax yu bari, sato yu bari, bis bu waa ji duggee ci pax mu sew moomu ba ñu suul ko, duutu ko amal jariñ. La amruka ma tuxnil maxaani wala xina ida sakana al musri sara wa sawaabihi. Loola ma ta xool. Kon dana di sëriñ bi dinañ la seereel sant ko ñu sant sëriñ Bachir moom sëriñ Abdul Xaadir, ndax nekku fi woon jamono yi ñu tàmbali liggéey bi, waaye umpule wuma ak moom ci taxawaay bi nga xam ne da koy taxaw ngir liggéeyal sëriñ Cheikh Seydil Muxtaar. Di la seedeel noo ngi sant sunu kilifa yi bopp yi nga xam ne ba ñuy def CDD bi, ba ñuy def CRD bi, sëriñ Cheikh Assou Faye, sëriñ Khalid ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy sunu bokki bopp yi, yaari Daaru Mannaan yi ñi ci biir dëkk bi. Sëriñ bi na la leer ne ñoom ñëpp bëgg nañu ci ñoom, gërëm nañu leen, xam nañ ne bàyyee nañu nu liggéey bi li nga xam ne moom nga teg suñu loxo, te defuñu dara lu weesu ñaanal nu ñu am ci ndam. Kon ndam loolu yàlla na ko Yàlla saxalal nu am ko te nekk ko ci sa ginnaaw. Te képp koo xam ne kii yéene na lu rafet loolu, yéene na lu baax loolu, sunu boroom may ko mu àggale ko. Te du ñu fàtte nag, xam naa ne di ngeen tudd ñëpp mboolem ko fi def loxo, waaye fii ñu toog Ibrahima Sall mi ko def ci yëfi boppam, na ngeen ko bu leen ko fàtte ci bi ngeen di def seen conclusion yi ak yeneen yi nga xam ne mooy ca des ci bokk yi nga xam ne teew nañ fi. Yaakaar naa ne bu ma waxee Mariama Sarr, Birima Mangara bi ma koy tudd gisuma woon ne ñëw na sax. Ndax waaye loo xam ne loolu dafa am loo xam ne soo ko def day mel ne da ngay ragalante ginnaaw wala da nga bañ ku la mere wala yu mel ne, waaye ki jëf faw danañ ko sant, dinañ ko gërëm. Fii wax naa leen ko ba tey, duñ fi sakkal kenn jëf, duñ fi leblente ay sant, duñ fi yóbbante ay cant ak i ngërëm. Da ngay jëf ñu sant la, jëfoo ko ñu xam ne yow jëfoo ko, nu wéy ci sëriñ bi, doyloo sëriñ bi, wakkiirlu ci ginnaaw sëriñ bi, di wéy ci ay diggalam, te xam ne li nu mën a waat Moo di ne li Sëriñ Touba dig borom Daaru Muxti ci dëkkam bi faw dana am, faw dana am. Li mu ko dig ci dëkkam bi faw dana am. Kon nag nañu xam ne lépp loo xam ne yaakaar nañu ko ci ay xéewal, yaakaar nañu ko, gëm nañu ko ci Sëriñ Touba, say boon tàllal sunu loxo, kenn ku ci jàppale ku nekk, nañu xam ne loolee danañ la ci sant, danañ la ci gërëm. Kon mbir mi nañu xam ne defe naa ne murit boo ci tàmbalee di joxe lu ñuy lekk wala lu ñuy naan, déglu duutu fa am, baj-baj aw maag jox maag jottali ma day daal di bari. Li ci gën a bari mooy boo bàyyee ba ñu àggale nga door ko def, ca lay dàqe. Waaye nag Yàlla baax na bi nga xamee ne wax naa ko léegi, wax naa ko léegi, wax naa ko ne ma ne Birima bi ma koy tudd, xaw moo ne sax ñëw na ci délégation bi, jëfa ma taxoon nag ma di ko wax. Nee naa woon itam Serigne Cheikh Khady, wax nañ ma bu baax Mamadou Cissé, duñ ko fàtte mukk, duñu fàtte Serigne Cheikhouna Lo ak ñi nga xam ne ñooy ñi ñu àndaloon ci liggéey bi. Dama ne dama ko gàttal, dama ne Serigne Cheikh Khady ak ñi ko jiitu woon ak ñi topp ci ginnaawam, loolu kenn ku nekk boo ko xamee xam nga ne am na lu gën a jege, waaye ñooñu kenn mënu leen a fàtte. Duñu leen fàtte ci jataay bi, duñu leen fàtte bu ñu wéetee, ndax loolu rek lañ leen deseel. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom mu may nu bàyyi. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu may nu nu fekkewaat ko ak jàmm, te damaa defe ne da nga sonn boole ci, waaye nag dafa jaaru jot na. Sëriñ bi noo ngi feddali bu baax li nga xam ne amuñu lu may moom, muy sunu taalibe, te képp koo xam ne nangu na ko ànd koog man, ni nga ko jébbalewaate sëriñ Cheikh Sidul Muxtaar, noonu lan ko tegewaat ci say loxo, jébbal googu ngir liggéeyu borom Daaru Muxti bi nga jàllale ko foo xam ne ñëpp dana ne ndekete lii mënu fi woon am, dafa ndekete lii amoon na fi. Li nga xam ne moom la sëriñ Mouhamadul Amin Baara waxoon, moom sëriñ Fadilu, sëriñ Cheikh Khady ne ko ku fi jaar sa penc mi xam ne dañ laa dencaloon dara, waaye yow liñ la dencal yal na ko Yàlla won ci kanam goo xam ne ñëpp dinañ xam ne lii mënu fi woon a ñàkk te mi ngi fi, incha Allah bu génnee ñëpp dinañ ko gis. Waaw, bu ma nee ñi ngi sant mboolem ministre boo xam ne loxoom a ngi woon ci organisation bi, ñu yónnee woon ay leetar, ñu yónnee woon ay leetar. Dama defee ne dégg gi, dama defee ne dégg gi am na ci ñu dégluwutoon nag, ndax ñii ñu may wax le préfet Kébémer bañ naa ko ba ci tur wala jaar ma jóg kalaa wax. Waaw, wax naa ko, dama defee ne dégg gi ñu ci bari dégg ñoo dégluwutoon nag. Du lu am solo, moo di ne jublu gi lenn lu ci ne lu ci waaye doon def la taxoon nga di ko def xam nga ko, Yàlla mi taxoon nga di ko def umpulewul te dina fay, rawatina jëf yi ku rafetal ni mu ko waxee ci Alquran. Kon ñu jéggulu ñëpp ci jataay bi, tàmbalee ko ci sëriñ bi, ndax jataay bi yàgg na, lañ jóge woon ak moom ëpp na ko, waaye mu nangul nu ko, te bu nu ko nangul doon it day di da gën a feddali sunu laxasaay rek, ndax moom mooy ki nga xam ne mooy ki ko yelloo. Di ko di jéggulu itam kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yépp, di nuyu ñi nga xam ne ñooy bokki taalibe yi fi teew, bokk yi nga xam ne ñooy bokki jegeñaale yi fi teew, di wax ko ma dégg rek, ñun ñëpp ñoo fi nekk. Waa xam nga yo baax na, baax na, ndax loolu yëpp baax na, ndax nawet bi moom sëriñ bi incha Allah defe naa ne sëriñ ay dara junjoon na ko ci ndoxum robinet yi, waaye ñun ñi bay nag ci ndoxum taw mi it lañ ko gën a mu dolli ko ci, waaw incha Allah. Kon dañuy ñaan Yàlla sunu borom nawet bii nu jàll lu mu xar baaxee woon xar baaxee, bii di ñëw na ko gën a xar baaxee. Te defe naa Aliou Ndiaye am na lu mu wax lu nuru loolu, bii ñëw na dàq bi ko jiitu woon. Kon daje nañ ci foofu. Kon sëriñ bi daje na ci ak nguur gi ci foofu. Sëriñ bi santaane na ñëpp ñu dem ci tool yi, nguur gi li ko war ci tool yi na ko def. Su ko defee kenn ku nekk mën a xam nag fan la sa wagg toll, ndax wagg yemut, tolloowuñu, waaye kenn ku ne nga defee na nga mane. Def naa ku ko toppee nii duñ fi jóge mukk, waaye daal xol sedd na te gërëm nañu ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom mu nangul nu, ndax dafa am nitu góor Yàlla gu baax a baax, dafa dem bi nga xamee ne mi ngi fi bëgg a bàyyi ko, njaboot gi fekk ko muy jooy. Ñu laaj ko lu la tax di jooy, mu ne benn aaya ci Alquran moo ma tax di jooy: innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Mu ne aaya bi day wax ne ku dul ñi dul ñi ragal Yàlla du ma nangu seen jëf.
Te man xaw ma bokk naa ci ñooñum déet. Mu ne leen looloo tax may jooy. Kon yal na nu Yàlla nangul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amiin, amiin, amiin. Ah.